Di wax rek ni ñoo ngi dalal délégation bi ñëwoon ñëpp tey, fekk suñu tey ñu wuyu suñu secrétaire général ci appel bi mu defoon ci 16 juin 1999. Di wax nag ne AFP wu Thiès moom amul benn problème, ndax nee naa liggéey bi fi le ministre Aliou Sarr def amul lenn luñ ci natable, ndax ci commune Thiès formé na fi 150 femmes. Dans le département, suñ ko boolee, mat nañu 600 femmes yoo xamante ni moo leen jàppale. Tey jii man su ma ñëwee AFP, gannaaw Yàlla moo ma tax, ndax AFP ñëpp xamoon nañu dañ doon wax naan parti bu deelaam bu deewul, wante moom moo bàyyi commune am bee di Notto Diobass, ñëw dugg fii commune Thiès, massifier parti bi. Xëccuñu man may conseiller départemental, sama collègue bi toog di honorable Cheikh Ahmadou Tidiane Ba di conseiller départemental ne woon ci Ablaye Balde. Kon su ñëwee AFP, ministre Aliou Sarr la. L'adjoint au maire Mamadou Cissé di Laasana ne woon tamit ci beneen parti, jóge fa ñëw grâce à Aliou Sarr. La responsable Fatimata Sall Ndongo di conseiller municipal commune ouest ñëw grâce à Aliou Sarr. Kon defe naa kooku deseetul dara parti bi. En tant que cadre, mënoon na ne naa bàyyi responsable yi nekk ci biir commune bi ñu liggéeyal seen bopp, wante dafa wàcc sur le terrain malgré son agenda chargé en tant que ministre, mu ñëw ne damay massifier sama parti. Yemul ci massification bi rek, dafa jàppale ñi mu massifier, indi leen ne leen kaay leen ñu liggéey. Kon boog nee naa soo jëlee ay femmes nga jàngal leen nu ñuy liggéeyee, ay jeunes nga leen kaay métier ngi, attesté leen, jox leen diplôme, fu nekk ñu mën faa mën tey jii ne lii lañ jàng, lii mën nañ koy créer seeni entreprise. Kon nee naa kooku gàcce ngalaama rek lañ koy wax. Parti bi su amee ay animation, ñun ñu sañ koo def, moom moo ñu may fitam, fit ba ñu ci may wala ñuy toog di wax au nom de l'AFP tey ci biir Benno Bokk Yaakaar, Aliou Sarr la. Man nag ba ma ñëwee AFP depuis juin 2016, musuma gis benn responsable communal bi Thiès mu woote réunion wala sax mu woote pour ñu massifier parti bi. Fii Thiès, lu ñu fi def Aliou Sarr la. Responsable yi ma yiy wax seen bopp ni ñoom responsable lañ sax, mën naa am ni dañuy def tase ay réunion yoo xamante ni réunion politique Benno Bokk Yaakaar, maanaam coalition bi moom moo koy woote. Ba ci permanence ba mën naa ne animation sax amu fa. Kon bokk suñu toogee ñu ne Aliou Sarr dañ koy jël ñu song ko, jàpp nañu am nañu ay gaynde yoo xamante ni ñoom ñoo koy fajal. Da ko song Aliou Sarr, ñun nga song. Ku laal Aliou Sarr nag, ñun nga laal. Ku ne nag parti bi daa am problème, yow yaa am problème wala yaa xamul luy xew ci parti bi. Ndax parti bi ñun ñooy xar suñu tànk tubéy chaque jour, ñoo ñu jéem a def animation, ñoo ñu gën a massifier, ñoo ñu gën a xëcc ay nit ñu ñëw AFP. AFP nee naa su doon maanaam dañ ne ñagamaar la, tey màgg na bay jël solu tubayam di dem. Tey jii nag lu ñuy gën a xalaat moom mooy lan? Dem au niveau national, continuer suñu tournée, ndax nee naa su fekkee département de Thiès wala commune de Thiès mokk na rumbux, parce que tollatuñu ci politique boo xamante dañuy tàccoo ko fecc. Politique bu responsable lañ def, politique bu digne, nit ñoo xam ne dañoo sincère. Soo leen amee, ñoom ñooy dugg sa bureau yo voteel leen, mais soxla yi ñi nga xamante ni dañ leen di jël dugal leen ci kaar, ñu tàccu fay solo leen déguisement, suñu paree ñu def la ko su dul noonu. Ñi ñi massifié ñun xam nañ leen, kenn jëndul leen, dañoo toog ba ñu doy leen ñu ñëw ànd ak ñun. Kon boog loolu laa amoon tey di wax ni appel bi Moustapha Niass waxoon, appel boobu la notre ministre Aliou Sarr, le responsable des cadres de l'AFP, woote, te ñun ñi tamit si loolu lañ koy jàppalee à travers suñuy responsable yi ñu nekk fii. Bugguma sax nommer, mais dinaa wax lu mel ni Bàcc Ciss, responsable des jeunes, cabinet ministère bi, monsieur Aliou Diouf, Monsieur Issa Diouf, ñoom ñëpp incha Allah dinañ ànd ak ñoom ci liggéey bi ñuy def biir Thiès, te mosuñu see am dara luñ si ragal, mosuñu am dara luñ si fakkantal. Nit ki sooy xëccoo dara, day fekk nga am compétence yi, day fekk nga am compétence yi. Ñi am compétence yi, ministre bi woo na leen, waxtaan ak ñoom, xam ni kii su ma ko santee lii dina ko def, mu woo leen liggéey ak ñoom. Tey jii nii su fekkoon yow compétence fobeerekaay nga am, ministre ñëw jox la ko, ah nga nangu ko, amul problème. Mais nekk ci rajo wala di wax parce que lan am nga benn langage boo xamante ni tey jii sa orthographe wala sa vocabulaire respecté, xalaat nga ni maanaam kii na rek nga ne naa jël samay micro ma wax. Non, non. Lu mel ni kon directeur de la réglementation touristique Ismaïla Dione, les de l'AFP. Kon boog ban jeune nga yaakaar ni kon boog tey jii AFP kiiwu ko? Ah, macha Allah, parce que nag foofu awma fa benn problème. Barki Demba Ndiaye, ministre Ndeye Tické Ndiaye, ba mu wootee daf maa woo, ba muy def lancement am PTN ba rek sa jam ñaajo, daf maa yónnee fii la sama carte invitation fekk si. Lu muy def ba muy lancement maskam yii, daf ma envoyé vocal. Su ma ko woowee moom Ndeye Tické daf may wuyu, su gisee sama appel en absence daf may woo. Abdou Mbow maa moom ñu ñafeendoo ci APR ba mu amulee këyit, ñu ñafe sur le terrain, fu ma ko woowee mu wuyu ma. Su ma waxee côté PS, la doyen Brin Ndiaye tamit, lu ma soxla ci conseil, ci avis, moo ñu ko jox. Maanaam fii AFP ñi fi nekk di dox sur le terrain te ñu xàmme leen, Benno Bokk Yaakaar amul dara lu muy woote te woowu leen si. Ñëpp ñu nekk sur le terrain ba ñu xàmme leen de, waxuma ñi nga xamante ne dañuy mbubboo nag mbubbu AFP, ne waa AFP la, te yow yokkoo si parti bi, maanaam defoo si parti bi, au contraire yàqamti nga parti bi ñëw ba joxe dara, nga ne man mu mix laa yor wala lalan laa yor def, wala nga dóor dugal sa biir poos. Wante ñiy fight ci terrain bi te Aliou Sarr xam leen, te AFP xam leen, te waa Bennoo tamit xam leen, waru jiwuñu leen, ñëwuñu dem si fenn ne ah yéen kan mooy seen responsable, parce que ñu ne si biir terrain bi xam nañ te chaque jour ñoo leen di woo. Ndeye Tické Ndiaye du def dara te woowu ma, Ablaye Dieye du def dara, du ma sax lim, mais Benno Bokk Yaakaar ñu yore coordination bi yëpp ba si le ministre Augustin Tine du wax te ne ana kooña, kenn du gëstu ba ne du laaj tamit keneen ku mel ni Ahmed Tidiane Ba mi ne ko ñëwal, keneen du toog ba ne ana Mamadou Lassana Cissé te dañu ñëw. Ouest tamit kenn du def dara te woowoo Fatmata Sali Ndongo, parce que ñooñu la ñuy gis sur le terrain. Nit ki soo ne da nga nekk si parti, da ngay dundal parti, waan doo dund si parti bi. Parti soo ko yoree da nga koy dundal. Animation bi, suñu bëggee oyofal liggéey bi, ministre, ñoom ñi nga xamante congrès moom moo leen fi teg, nee nañ ñoom nañu jug def animation, ñoom nañ def seen feuille de route. Comme dañ ne moom dañoo jël lépp def ko ci noddu Aliou Sarr, ni ñu ñëw Aliou Sarr porte ouverte na, soxlawul audience. Suñ ñëwee ne ko ñun lii la ñu bëgg a animer suñu commune, ah Aliou Sarr dina leen si wuyu. Su ne ñun lii lañ bëgg a def suñu jeunesse, Aliou Sarr dinañ si wuyu. Su ne lii lañ bëgg a defal suñuy femme, Aliou Sarr dinañ si wuyu. Wante na nit ki mënoo ne nañ ma jàppale te xamuñ docteur du la faj te xamul sa góom fu mu féete. Ñoom ñu ne sur le terrain, ñoom ñoo war a xam fii la góom bi féetee. Mais Aliou Sarr mënta nekk ministère, nekk maire Notto Diobass, bëgg a xam maanaam fii metti si biir Thiès. Ñoom suñu nekkee sur le terrain war na xam fuy metti si biir Thiès. Léegi su fekkee Aliou Sarr nag mooy docteur bi, mu ñëw faj ko mu jeex.